Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin wa akrami al anbiya, sayidina wa habibina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa daacina bi daawatihi ila yawmi tanadi. Mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi dellu suwaat ci kàttanul Yàlla di ziar mbokk yépp, di baal ñëpp àq, di balu ñëpp itam àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dolli ñu jàmm, dolli ñu ak dal. Nawet bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, Yàlla def ko ndox mu barkeel, nekk nawet bu bari ndox bu àndul ak ay inondation. Lu ci ñor itam, yal na ko ñépp muurloo ci barke Alquran. Tey dañuy fas yéene di gëstu suratul jinni li nga xam ne tey moom la ñu Alquran wax ci alamul jinni, monde jinne yi, ndax bari na ci jamono actuellement. Ñu bari tey ñu ngi woote ci mbirum jinne, mbirum jinne, mbirum jinne, nit ñi tiit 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 tiit. Waaye bu defe naa ne bu ñu dégloo Alquran la mu ñuy wax, ku ci sa pas-pas wér, am naa yaakaar ne ci loolu ngay jàpp. Wax dëgg Yàlla, suratul jinni mooy saaru jinne yi. Jinne mooy lan? Aadama dafa am ñu mu jur ñépp, ñu tudde leen bani Aadam. Iblis dafa am ñi mu jur ñépp, ñoom la ñuy tuddee jinne, parce que Iblis jinne la. Innahu kana minal jinni fa fasaxa an amri rabbiha, loolu la ñu Yàlla jàngal. Iblis jinne la. Kon yeneen jinne yi ne ci àdduna bi yépp ay doomu Iblis lañu. Am na ci ñoom ay seytaan, mooy jinne yi nga xam ne gëmuñu Yàlla, seytaan lañ leen di tudde. Comme doomu aadama yi am na ci ay seytaan, mooy doomu aadama yi gëmul Yàlla, ñoom itam seytaan lañ leen di tudde. Ñu tuddee ko suuratul jinni ngir lan? Yu bari ci saar bi mu ngi aju ci seen dundin ak seen nekkin, ak it keroog ba ñuy déglu Alquran ñoom jinne yi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu bàyyi xel ne ni ko Yàlla bindee ci ni ko Yàlla yónnee ci doomu aadama yi, noonu la ko Yàlla yónnee ci jinne yi. Ni doomu aadama yi déggee Alquran gëm ko di ko déglu, noonu la jinne yi doon dégloo Alquran ñoom itam. Kon suuraat baa ngi wax ci mbirum jinne yi, li aju ci seeni mbir ak niñ doon dundee ak nit ñi nga xam ne dañ leen a réeraloon, ak keroog bi jinne yi di déglu Alquran, ñu bari ba ñu ko dégloo dañu ko gëm. Dina leeral itam relation doomu aadama ak jinne yi ñu amoon, ak itam avant Yàlla di yónni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jinne yi amoon nañu pouvoir. Pouvoiru jinne mooy li Yàlla di déy malaayika yi, ñu koy tuddee malaul a'la. Jinne yi daan nañ am pouvoir di traverser asamaan, di déglu secret yi Yàlla di jox, maanaam yi secret yi nga xam ne moo nekk ci asamaan. Jinne yi bu ñu demee jëlee information yooyu, jinne bu nekk am na buxaaba bu nekk ci kaw suuf. Soo demee jëlee information, boo ñëwee jox ko sa buxaaba bi. Su ko defee buxaaba bi di wax lii xew, di wax lii war a xew, li war a ñëw suba, mu di ko wax. Ñu la tuddee diw dafa yaa bopp, diw boroom xam-xam la, diw buxaaba la. Waaye keroog bi Yàlla yónnee yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko Alquran, porte yi jinne yi doon jaar pour dem ci kaw asamaan, Yàlla dafa tëj porte yooyu yépp. Léegi benn jinne mënatul dem pour déglu ju benn information di ko jox benn buxaaba. Kon dinañ jàng wa muxaawalatuhum istirqaaqa sam'i, dinañ ci ñëw. Yàlla ne mala e jinne bu jóg pour dem traverser pour jëlee information, dañ koy sànni ay jum, di ko sànni ay jum pour dootuñu mun a delluwaat, pour dootuñu mun a dem. Loolu incha Allah surat bi dina ko détaillé. Waxtaan itam ci mbir mu doy waar ci jinne yi. Am na ci ñoom ñu gëm Yàlla, am na ci ñoom itam ñu gëmul Yàlla. Mu ne jinne beneen monde la boo xam ne ñun duñ koy gis.
Liñ ci xam daal mooy maarifatu shay'in anhu illa bil wahyi al ilahi, li Yàlla waxi yonent bi, loolu lañ ci xam. Mais ñun de mënuñuy gis jinne, man de mënu may gis jinne, te Yàlla bu moo ko gis, ndax man alhamdulillah. Voilà, loolu jàng nañu ko ci Yàlla, dinañu jàngal lu mel noonu. Lii saar bi ëmb ba léegi, da ngay gis ñaari thème yu am solo ci surat bi. Bu njëkk bi mooy al ixbaar an xaqaiqin tataallaqu bil jinni wa tawjihatin li nabii sallallahu alayhi wa sallam fi tabliqihi addaawa ila nnaas. Dina wax xaqaiqun tataallaqu bil jinni, ay réalité yoo xam ne yépp dafa aju ci wàllu jinne, surat bi dinañu ko wax, ak di orienté yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mu jottali woote bi ko Yàlla jox pour mu jëm ci nit ñi. Surat baa ngi ubbee di wane ne am na groupe bu bari ci ay jinne yoo xam ne déglu nañu alquran keroog ba ñu déggee yonent bi di ko jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk bi mu nekkee diggante Muna ak Taif, mooy bi mu demee Taif, da leen woo ci lislaam, ñu boole ko xeer yeeg dof yeeg jinne yeeg yépp pour ñu dàq ko. Yonent bi jógee Taif di jëm si Makka, ànd ak Sayd ibn Harisa. Bi mu ñëwee ba Muna, fa la ko fajar fekk. Yonent bi di julli fajar, di jàng suratu Rahman. Fekk na buntu asamaan tëj na, comme ni ma la ko waxee woon. Iblis ne am na lu xew, dañ daan mun a dem ci asamaan si di jëli ay information di ko jox sunuy buxaaba, léegi nag buntu yépp tëj na, lan moo xew? Ñu ne Iblis yónni 12 jinne yi gën a kàngam, yi gën a doon kàngam, muy 12 jinne kàngam yi, na leen dem leen ngeen wëri lu xew, lan moo xew, ndax am na lu ñu daan xam xamatuñ ko, am na luñ mënoon mënatuñ ko, lan moo xew? Ñoom sax dem nañ ba ne Yàlla dafa bëgg a taal àdduna bi, moo tax, parce que bu jinne mënatul jël information ci kaw di ko jox bu xaaba, bu xaaba di ko jox doomu aadama, ñu ne loolu c'est la fin du monde. Jinne yi nag bi ñuy wër àdduna bi, fekk yonent baa ngi julli fajar ci fu ñuy tuddee Wadi Nax la. Yonent bi di jàng suratu Rahman, jinne yi toog di déglu alquran. Alquran boobu ba ñu ko déggee ñoom, ci lañ xam ne kon kay lii moo xew, dafa am lu wàcc ci asamaan, dafa am lu wàcc. Li tax mënatuñu am information, dégg kàddu gi, te kàddu gi mosuñu ko dégg, ñoom ba ñu ko déggee lañ gëm. Ci lañ xam ne Yàlla tëj na bunti asamaan, ba tax na jinne amatul pouvoir pour jëli benn information pour di ko indiwaat ci ko suuf. Su ko defee loolu yépp surat bi dinañu ko nettalil. Dina wax itam ñoom màggal gi ñëw màggal Yàlla gannaaw bu ñu nekkee ay mushrikoon, jinne yi ay mushrikoon lañu woon, wéetal Yàlla di ko jaamu moom kenn, jàpp ne Yàlla jomb na di ut soxna wala muy am doom, comme nit ñu bari niñ ko gëmee. Ak itam ñoom di ñàkkal fayda ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañoo am relation diggante jinne yi ak doomu aadama. Wa annahu taala jaddu rabbina, dinañ ci ñëw. Di wax itam comme ni jinne yi doon jéemee traversé pour dem uti ay information ci asamaan si, pour xam li ñuy tuddee xabarul aalami al alawi, information yi nekk ci monde bi féete kaw. Yàlla di leen ko interdit ci ay alxarasul malaiki, porte yi ñu doon jaar yépp, Yàlla ay gardien malaika la fa teg. Jinne bu bëgg a traversé, malaika yi dóor la benn jum, nga dellusiwaat ci kaw suuf, di leen lakk, di leen taal ñoom jinne yooyu. Gannaaw bu Yàlla yónnee Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jox ko xam-xam yépp, jox ko lépp, keneen dootu am benn pouvoir di dem ci di jëli leneen. Yàlla jox na yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saar bi dinañu leeralal loolu. Dina leeral itam ni jinne yi dañoo xaaj deux parties, muminin wa kuffar, comme ni mu amee ci nit ñi. Ñii dañoo gëm Yàlla, ñi nekk ay yëfër. Di bégal itam nag ñi gëm Yàlla ne dinañ am yiwu àdduna ak alaxira, dinañ am teraangay àdduna ak alaxira. Di menace itam ñi nga xam ne ay yëfër lañ, nga xam ne dañoo jox gannaaw njubuk Yàlla, jox gannaaw téeréeb Yàlla, ne Yàlla dina leen sanctionné fii ci àdduna, sanctionné leen fële ci alaxira. Wa anna min as-salihun wa anna min al muslimun wa min al qasitun, comme ni mu ko waxee dinañ ci ñëw. Di wax itam jinne yi ni ñu wëree yónnent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy toog di jàng alquran, suratu Rahman, allama alquran, ci fa bi ay ala rabbikuma tukasibaani yu bari yooyu, jinne yi toog di ko déglu. Jàng nañ wa annahu lama qaama Abdullahi yad'uhu. Loolu yépp Surat bi, wax dëgg Yàlla, dinañu ko jàngal. Deuxième xaaj bi ci surat bi muy orienté yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mu jottali mission bi ci nit ñi, ak it sellal liggéey bi, ak it wane ne ko bu mu bokkale Yàlla ak kenn, di ko xamal itam ni laa yamliku li nafsihi naf'an wala darran, yonent bi amalul boppam njariñ, amalul boppam lor. Wa annahu la yunjihi ahadun min Allahi in asaahu. Yàlla di ko xamal ne ko jamono li la Yàlla sant, jamono boo ko teggee, amul kenn ku mun a jaar sa diggante ak Yàlla. Wa annahu la yadri bi waxti la azab. Yàlla wax xamal yonent bi ne ko kañ la Yàlla di mbugal jàmm ñi it xamuloo ko. Yonent bi dafa am lu ko Yàlla xamloo ak loo xam ne xaybu la, Yàlla ko téyel boppam. Kon loolu il faut lu yonent bi xamul nag, ñun duñ gëm ne am na keneen ku ko xam. En tout cas bokkul ñun ci suñu sarti iman. Lu yonent bi xamul, pouvoir bu Yàlla joxul Seydina Muhammad, nit toog ci kaw suuf wane ne moom xam na ko wala am na ko, mooy réeralaatekat yi. Jusqu'à présent da ngay gis bu xaaba yi ne ci kaw suuf di réeral nit ñoo xam ne seen iman ci boppam moo dëgërul. Te jinne yi, li nit ñi gëm ci ay xusaabalaat, gëmoon nañ ko, mais keroog bi Alquran ñëwee, dëgg gi Alquran indi, jinne yi gëm dañ gis ne ñoom ja gëmuñ woon ne doomu aadama ñeme nay toog di dural Yàlla ci kaw suuf. Alquran dafa ñëw leeral yépp. Wax dëgg Yàlla, xalaat yi tënku woon yépp, yonent yi bi mu ñëwee daf koo toj. Ji nga bi mu tojee xërëm yi, li ñuy tuddee kassaral asnaama kama kassaral axlaala, Seydina Muhammad jox nit ñi liberté, parce que jëng gi ñu jëngoon nit ñi ci ay xalaat, ndax nit dinañ la coloniser ci say xalaat. Mooy colonisation bi gën a doy waar. Coloniser sa xel, coloniser sa xalaat, mooy colonisation bi gën a doy waar. Doo xalaat, dañ lay xalaatal. Amoo looy bëgg, dañ lay bëggal. Amoo looy gis, dañ lay gisal. Yooyu yëpp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee daf ni mu tojee xërëm yi la yonent bi tojee yooyu yëpp. Te loolu yëpp, incha Allah, dinañu ko leeral. Kon dinañ jàng ci imaanul jinni bil Quran wa billahi taala. Jinne yi naka lañ gëmee Alquran, wax dëgg Yàlla, ak naka la ñu gëmee Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla na yonent bi di ko nettalil histoire ba keroog ba mu toogee ci Wadi Naxla, bàyyee ko mun a bàyyee ko fële ci Taif di jëm si Makka, ba tolloog mun a Wadi Naxla, toog jul fajar fekk ko fa. Yonent bi di julli fajar, di jàng suratu Rahman, gannaaw bu Iblis yónnee 12 jinne ne leen seeti leen li tax mënatuñuy am information ci kaw. Jinne yi fekk yonent bi foofu. Moo tax Yàlla moom lay nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci juróom benn point. Moo waral boo toppee surat bi, yow mi nga xam ne da ngay ubbi sa kaamil, ñu continuer. A'uuzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yàlla mënu yonent bi qul, waxal, maanaam nettalil, waxal. Lan lay wax? Mu ne uxiya ilayya, Yàlla daf ma waxyu, Yàlla daf ma révélé, annahu, te bi ma Yàlla di révélé, istamaa, doon na ko déglu, nafarun, benn groupe, minal jinni, ci ay jinne. Bi Yàllay wàccee waxyu bi, yonent bi di jàng Alquran, suratu Rahman, Yàlla nu yonent bi waxal ne am na benn groupe bu jinne bu toogoon doon la déglu. Jinne yi ba ñu dégloo Alquran, lu xew? Kon qul uxiya ilayya annahu istamaa nafarun min al jinni fa qaalu, jinne yi ba ñu dégloo Alquran dañoo wax ne inna, ñun dey, sami'na, dégg nañu, qur'anan, Alquran, ajaban, muy lu doy waar. Xam nga, comme que jinne day jommalaate, jinne yi ñoo ne ñoom dañ dégg Alquran, Alquran jommal leen. Waa ndigam Alquran nag day jommal jinne, kon kay Alquran, wax dëgg Yàlla, moo ëpp doole jinne. Inna sami'na qur'anan ajaban, wala waxu jinne la, dégg nañu Alquran mu jommal ñu, muy lu doy waar. Moo tax mu ne Yàlla mu ne yonent bi qul ya Muhammadun muxbiran ummataka wa qawmaka bi anna al jinna istama'u al quran. Yow yonent bi, dama bëggoon nga informer, maanaam nga informer say mbokk ak saw xeet ne leen jinne yi doon nañ déglu Alquran, waaye fa amanu bihi wa saddaquhu wanqaadu lahu. Jinne yi bi ñu dégloo Alquran dañu koo gëm, dëggal ko, di wamatu ci ay ndigalu Alquran. Ma waral faqad uxiya, faqad awxa Allahu ilayya ala lisaani Jibril alayhi salatu wasalaam annahu istamaa adadun min al jinni ila qiraati lil Quran. Gis nga ko, Yàlla wax yu na ma ci làmmeñu Jibril Te booba am na ay limub jinne muy 12 yi ma la waxoon, yoo xam ne ñu ngi toog di déglu bi may jàng alquran, mooy suratu Rahman. Wala nga ne ñu ne suratu iqra bisma rabbika la si xalaqa, mooy premier surat bi wàcc ci alquran. Waaye fa qaalu li qawmihim lama raja'u ilayhim, jinne yi bi ñu dégloo alquran ba noppi, bi ñu delloo ci seeni mbokk, dañoo wax ne sami'na kalaaman maqru'an musiran lil ajab fi fasahatihi wa balaxatihi wa mawaisihi wa barakatihi. Ñun de dégg nañu wax ju ñuy jàng, wax joo xam ne ñun bi ñu ko déggee dafa ñun de dañoo yéemu ci lan, ci leeraayam alquran ñu ni, wa balaxatihi, jot gi mu jot, ak itam façon waaraate yi muy def ak barke bi mu barkeel. Jinne yi daal ñeena nee nañ daal ñoom daal loolu la ñu dégg, ñu mujj ñu yéemu, mosuñu dégg lu mel noonu ci àdduna. Yàlla wax naa la jinne yi amoon nañ pouvoir di dem di jëli ay information ci kaw, mais information yi ñu daan jëli ci kaw di ko jox buxaaba yi, mais taxul mu mel ni alquran. En tout cas yooyu yéemut leen. Alquran daal lañ dégg ne jaaxal na leen ñoom. Moo tax ñu ne jinne dañ nekk monde boo xam ne dañ nekk alamun mustatarun ana, monde la boo xam ne Yàlla daf ñu ko aar. Nee nañ ñoom mën nañ ñuy gis, waaye ñun mënuñ leen di gis ñun. En tout cas loolu lañ wax, mën nañuy gis ñun, mais ñun mënuñ leen di gis. Amuñ ci ñoom soxla, man de awma ci ñoom soxla. Information biñ ci am mooy bi ñu maanaam bi ñu ko wax yu jox muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne fahum maxluquuna min an naar, Yàlla ngi leen bind ci safara. Waxoon na ko wal jaana xalaqnaahu min qablu min naari samoom, alquran. Yàlla mu ne jinne yi avant Adama maa ngi leen bind ci safara. Moo taxoon Iblis bi Yàlla bindee Adama digal malaayika yëpp ne leen sujootal leen ko, daf ne moom moo lànk ndax moo ko gën. Ana xayrun minhu la ko waxoon, Yàlla man maa ko gën. Ngir lan? Xalaxtani min naarin wa xalaxtahu min tiinin, man danga maa bind ci safara, moom nga bind ko ci ban. Te safara moo gën ban ci gis-gisu ki nga xam ne tey mooy Iblis. Mais safara buy tàkk, boo tibbi suuf boo ko ci sottee mais mu fay. Kon matière bi Yàlla bind Aadama moo ëpp doole matière bi bind jinne ci kaw bu nit xamee boppam. Matière bi la Yàlla bind rek moo ëpp doole matière bi Yàlla bind jinne. Jëlal suuf sotti ko ci safara mu fay. Alxuraan bi la Yàlla jox gannaaw boo ko gëmee it nag moo jommaloon jinne yi. Yow nga ne jullit nga, gëm nga alxuraan ba pare di wër ci ay buxaaba yoo xam ne amatuñu benn information, parce que ku maanaam ku gëm ne ma buxaaba yi amati nañu benn information, weddi nga alxuraan. Parce que principe bu iman nag moom doonut da ngay gëm ni mu la neexee. Soo gëmatee ni jinne mën nay jël information jox ko buxaaba ci kaw suuf, gëmatoo alquran. Ndax it Yàlla moo ñu jàngal lool, incha Allah ci sooratul jinni, du ñun ñoo ko wax, ubbil alquran, incha Allah dinañ ci ñëw ak mbokk yi. Ñu ne ñun daal inna sami'na qur'anan ajaban, jinne yi ñun daal dégg nañ alquran muy doy waar. Yahdi ila rushdi, di gindi nit di ko jëlee ci lëndëm di ko yóbbu ci leer. Yahdi ila rushdi, di gindi nit di ko jëlee ci ndëng di ko yóbbu ci njub. Yahdi ila rushdi, di jëlee nit ci réer di ko yóbbu ci xam-xam. Fa amanna bihi, ñu gëm ko ñun. Jinne yi ñoom nee nañ bañ déggee alquran rek def seen analyse, gis na lii luy yokku nit la ci maanaam ci lépp. Fa amanna bihi, ñun ci lañ ko gëmee ñun. Wala nushrika, dootuñu bokkaale bi rabbina ak sunu borom ahadan kenn. Keroog lañ am tawhid. Ndax it alquran bu ñëwee tawhid lay woote. Yonent bi tawhid la njëkk indi. Jinne yi ba ñu déggee alquran, alquran tawhid la leen njëkk a jox. Moo waral ba ñu ko déggee daal yahdi ila rushdi fa amanna bihi, lañ ca teg mooy wala nushrika bi rabbina ahadan, ñun daal dootuñu bokkale Yàlla ak kenn. Moo tax mu ne inna hadha alqur'ana yurshidu ila alxaqi wa sawab wa maarifati llahi taala fa saddaqna bihi annahu min indillahi. Dégg nañu alquran muy gindi nit di ko jëlee ci lu dul dëgg di ko yóbbu ci dëgg, di ko yóbbu nit ci sawab ak di tax nga xam Yàlla. Ñu gëm ko, gëm ne lii ci Yàlla rek la bàyyeeko, mënta bàyyeekoo ci mbindeef. Ndax avant alquran jinne yi dégg nañ lu ne, dégg nañ wax bu ne, dégg nañ information yu ne, mais alquran moom bañ ko déggee dañ ne lii li ñu leer mooy ci Yàlla directement la bàyyi ko. Wala nushrika maa llahi ilahan axara min xalqihi, dootuñu jël benn mbindeefu Yàlla di ko dendale ak Yàlla. Wala nattaxidu ilahan axar, benn Yàlla lañ am, keneen dootu Yàlla. Loolu mooy déclaration bi nga xam ne Jinne yi def nañu ko keroog ba ñu déggee alquran ci yonent bi, bañ delloo ci seeni mbokk. Déclaration boobu la ñu defoon, ndax dañ leen joxoon, dañ leen yónni, dem leen ngeen déglu ba xam lu xew. Ba ñu déggee alquran dellusiwaat ci Iblis mi leen yónni woon ci seeni mbokk, dañ def déclaration. Au lieu que ñu joxe information, dañ ne dañuy def déclaration. Ñun journaliste bu defi reportage ñëw di def déclaration, ku ko mos a dégg? Information ngay joxe. Ñu ne du ñu joxe information, mais dañuy def déclaration. Seen déclaration mooy dañoo tuub ñoom, ndax dégg nañu alquran. Mun nañ ko wax seeni mbokk ñu gëm, mun nañ koy wax seen mbokk ñu bañ a gëm, mais ñun daal liñ dégg moom, ñun moom bokk nañ foofu. Defee ñu ne jinne yi rallié nañ, xaw ma transhumance lañ koy tuddee, xaw ma, voilà, bàyyi nañ Iblis, ñëw nañ ci yonent bi. Loolu yàgg na fi de. Rallié nañu, rallié yàgg na fi, rallié yàgg na fi. Iblis daf leen yónni, ñu dem déglu yonent bi, ba ñu ñëwee la ñu rallié, bokk ci l'islam. Loolu mooy fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahadan. Gis nga ko, loolu alquran mu ngi ñuy jàngal loolu. Ci aaya bi dinañ ci jàng ne anna azama ma fi daawati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mooy tawhidullahi taala. Li gën a màgg ci li yonent bi doon woote moo di wéetal Yàlla ak bàyyi lépp luy bokkale Yàlla, ak mbooleem dootoo ànd ak kenn kuy bokk ak kenn kuy bokkale Yàlla. Moo tax jinne yi gëm nañ alquran, gëm na kàddug Yàlla la. Benn yoon buñ ko déggee, ñu ne différence bi nekk ci diggante jinne ak doomu aadama: jinne benn yoon la dégg alquran gëm, doomu aadama ñaata yoon la dégg alquran te gëmul? Ñaata yoon? Moo tax jinne moo gën a correct doomu aadama, moo gën a sellal doomu aadama, ndax jinne bu déggee dëgg nangu ko. Doomu aadama nag nifaax daa nekk ci moom, day dégg dëgg lànk. Moo tax ñu ne jinne yi benn yoon lañ dégg alquran gëm ko, doomu aadama dégg alquran marratin yoon, te yonent bi di ko jàng suba ak ngoon ci seen biir, mais mënuñu koy gëm. Jinne yi tekki ne wa annahu taala jaddu rabbina mattaxasa sahibatan wala walada. Wa annahu, li xew daal mooy taala jomb na, jaddu rabbina, màggaayu sunu borom, màggaayu Yàlla, mattaxasa sahibatan, muy ut ay soxna, wala waladan, wala muy ut ay doom. Xam nga kuy wut soxna ak doom, matoo, matoo, da nga bëgg a mottaliku. Moo tax doomu aadama yi am soxla, am soxna. Soo amee soxna, da nga ci bëgg a am doom pour continuité. Waaye Yàlla buy wut soxna di wut doom pour continuité, Yàlla nekkatut Yàlla. Moo tax jinne yi ba ñu déggee alquran, xam ne ci Yàlla la bàyyeekoo, keroog lañ xam ne yii yépp ñu tuumal Yàlla, nekk Yàlla dépassé na foofu. Loolu mooy wa annahu taala jaddu rabbina mattaxasa sahibatan wala walada. Kuy ut soxna mooy ku bëgg, maanaam kuy wét di wétaliku, kuy wét di wétaliku. Soxna day wétali, dalay dalal sakan, nga am ca sakan, mu dalal la, di la toppatoo. Gannaaw sëy ba danga ci bëgg doom, bu ëllëgee ñu ne kii ay maamam, mu continuité. Loolu soxlay doom aadama la. Di bëgg it am doom ñu barkeel, balaa ngay màgget ñu lay fayali courant, di la jëndal saako ceeb, bokk na ci. Yàlla soxlawut loolu. Kon loolu doomu aadama en tant que nit ak matadem nit soxla loolu. Te loolu yëpp nag, avant alxuraan di wàcc, dañ ko tuumaaloon Yàlla. Yàlla am na soxna waxoon, parce que ki nga ne am na doom kay, xanaa mooy am na soxna. Yàlla am na soxna, Yàlla weddi na ko ci alquran ba sonn, xul na ko ci alquran ba sonn. Qul huwa allahu ahadun mooy firnde ba, allahu samadu lam yalid. Comme que dañ ne dañ njëkk a wax ne Yàlla am na doom, Yàlla lim njëkk a weddi mooy jurul. Doog a wax ne walam yulat, kenn juru ko, jurul kenn, kenn juru ko, lam yalit walam yulat. Loolu mooy mattaxasa sahibatan wala walada. Yàlla utul sahiba. Saahiba ku mel ni Sharifa koy wut saahiba, moom la ñuy wax copine, copine, saahiba. Yàlla amul copine, Yàlla amul doom. Mattaxasa saahibatan wala walada. Moo tax mu ne annahu irtafaa azamatu rabbina wa jalalihi. Gis nga ko, gën nay màgg màggaayu Yàlla wala jëfu Yàlla ak mbiru Yàlla ak kàttanug Yàlla, gën nay màgg muy ut doom wala muy wut soxna, di wut ku ko wéttali, di wut ku ko mottali. Ko matul kay mooy wut ku ko mottali. Moo tax mu ni comme ni ko yéeféer yu bari doon waxee ne Yàlla dafa am doom, Yàlla dafa am, Yàlla am na doom, Yàlla am na soxna. Yàlla ne déet, loolu moom jaaduwul ci Yàlla. Dem na sax ba nañ Yàlla ay doom yu jigéen la am, ay doom yu jigéen.
Yàlla na leen yéen a ngi bañal seen bopp doom bu jigéen ba pare, li ngeen bañal seen bopp ngeen di ma ko adressé man Yàlla. Ndax ñoom ku ci mos a am doom bu jigéen da nga koy sul. Islam a ko fi dindi. Coow parité gi yépp ak yi naan islam, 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 lim dindil jigéen ñi amul kenn ku leen ko fi dindil nag. Ndax avant jàngal nag histoire yépp, demal ci indien ya, demal ci chinois ya, demal ca français ya, demal fu ne, demal ci arabe ya, demal fu ne. Rasulullah yi moo ñëw ne jigéen nañ ko bàyyi muy vivre. Bu njëkk jigéen bu sa borom kër génnee àdduna, mais sañuloo génn kër ga, ni ñuy donnee alal ji lañ lay donnee, mu neex la mu naqari la. Alquran ne déet, bàyyi leen ko mu am choix, liberté de choix. Mën nay am mbokki jëkkër ji nam bëggee woon jëkkër ji, mais bëggeewu leen ko, kon bàyyi leen ko. Su bëggee toog ci kër gi toog, su bëggul mu uti beneen soxna mu dem sëyi. Alal ji ngeen jox ko sumunam mu yóbbu ko dem fu mu ko neex. Liberté yooyu yépp islam moo ko jox jigéen. Chinois yaag indien yaag, defe naa ñuy jàng Sénégal ay intellectuel lañ. Sénégal yépp ay intellectuel lañ. Intellectuel yi gëstu leen lii ma leen di wax, dem leen ci taarixu indo yi wala taarixu chinois yi wala taarixu américain yeeg français yeeg wala keneen ku ngeen gëm, ngeen vérifier lan nan la jigéen meloon foofu. Yonent bi moo ñëw ne jigéen ñi nañ leen bàyyi. Alquran jàngal nañu wa isal mawudatu suilat min ay dambin qutilat ci suratu Takwir. Jigéen, xale bu jigéen ba juddu woon ñu gas ko suul ko te deewul, moom la ñuy laaj yowmal xiyam ne ko ban bàkkaar nga defoon. Ñu ne bu ñuy laaj kiñ tooñ ban bàkkaar nga def bañ rey la, rawatina ka ko suul moom te deewul, kooku moom lu ñu koy def. Kon yooyu yépp islam moo ko joxoon ki nga xam ne tey moo nekkoon jigéen. Moo tax ñu ne Yàlla dafa am soxna, Yàlla dafa am doom. Alquran weddi ko, ni ko nit ñi gëmee la ko jinne yi gëmee woon. Waaye jinne yi keroog bañ déggee Seydina Muhammad muy jàng alquran, keroog la ñu am tawhid ñoom. Seen déclaration boobu loolu leer na ci bu yàgg. Ñu tekki wa annahu kaana yaqulu safihuna ala llahi shatatan. Gis nga ko, inna mushrikil jinni wa juhalihim kaanu qabla islamihim yaquluuna qawlan mutajawizan alhadda. Gis nga ko, ñu ne mushriki jinne yi ak ñi nga xam ne jànguñ avant ñuy xam, dañ daan seen kàddu dañ daan jéggi dayoo ci Yàlla, dañ daan dépenser kàddu yi ñu daan adressé Yàlla. Xam nga Yàlla jamono boo ko bokkaale rek ñàkkee nga Yàlla teggi yéen te yëgoo ko. Ñàkk teggi in Yàlla mooy nga wutal Yàlla moroom. Ñàkk teggi in ci Yàlla mooy nga dendale Yàlla koo xam ne vraiment Yàlla du moroomam. Moo tax jinne yi ñu ne wa annahu kaana yaqulu safihuna ala llahi shatatan, safihuna lañ leen tuddee, ndax dañoom dañ ne boo bokkalee Yàlla ku doyee di nga. Gis nga ko, wa annahu kaana yaqulu safihuna. Gis nga ko, safih, safih mooy ku doyee di. Nit ku ñor dëgg mooy nit ku am tawhid. Nit ku am tawhid mooy nit ku ñor, mooy nit ku correct. Mais soo bokkalee Yàlla, mais safih nga, safih. Wa annahu kaana nekkoon na yaqulu di wax safihuna ñi doyee di ci ñun ala llahi ci Yàlla shatatan, wax yoo xam ne dañuy dépassé Yàlla, mooy wax yoo xam ne da ngay jéggi dayoo Yàlla. Ba Yàlla boo nee am nga Yàlla am na soxna, ñàkk nga teggi in ci Yàlla. Boo jëlee palaasu Yàlla teg palaasu nit, palaasu Yàlla teg ko nit, ñàkkee nga teggi in sa diggante ak sa borom. En tout cas alquran moo ñuy jàngal loolu. Ñu teg ci wa anna dannanna an lan taqula al insu wal jinnu ala llahi kadiban. Ñun yaakaaroon nañ ne amul benn doom aadama wala benn jinne bu ñemee fenal Yàlla. Jinne ya ko wax. Kon wa ana xasabna an al insa wal jinna kanu la yukadibuuna ala allah, mooy avant alquran di dugg ci ñoom. Bi alquran duggee ci ñoom lañ yeewu ba jàpp ne yaakaaroon nañ ne doom aadama wala jinne ñemewut a taxaw di fenal Yàlla. Ah kay, ku gëmul Yàlla, yow yaa gëm Yàlla jàpp ne diw ñemewut a fenal Yàlla, mais ku gëmul Yàlla kooku lu ko neex adressé ci Yàlla, lu ko neex jël ne Yàlla, ko neexee sax mu ne ma Yàlla, lu ko neex wax parce que gëmu ko. Yow mi ko gëm, yow la kàddu yi di rëy ci yow, waaye ki ko gëmul moom lu mu wax ba naxaate rek amul benn problème bu ko ci fekk. Moo tax ñu ne hay xiinama qaalu bi anna lahu sharikan wa sahibatan wa waladan. Nit naka la mën a toogee ne Yàlla am na doom wala Yàlla am na soxna? Ñun loolu mosuñu ko yaakaar. Te nag ñoom ñoo ci wax ne gëmloo woon nañu ko ba ñu gëm ko. Ki ñu ci génnee mooy alquran. Jinne yi ñoo wax loolu. Gëmoon nañ ko ndax it avant alquran gëmoon nañ ko. Boo gëmul alquran lu ne ngay gëm, caaxaan yu ne da nga koy gëm. Ku gëmul alquran gëm caaxaan, kenn mënu ci dara, parce que nit il faut nga gëm dara.
Ngëm-ngëm Yàllaa ko def. Même ñi nekkul l'islam am nañ idéologie. Kii lii mooy idéologique am, kii mooy lii mooy idéologique, kii ay idéologie dafa bari. Kon ku gëmul Yàlla it di nga am benn idéologie bu ne ci yow. Li ngay gëm mooy sa idéologie. Moo tax ku gëmul Yàlla gëm leneen. Ñoom nag gannaaw buñ gëmee leneen dem ba mu yàgg ñu gëm Yàlla, ci lañ xalaat lañ gëmoon te ay nit gëmloo woon leen ko ne lii naka la ko nit mun a adressé Yàlla. Moo waral wa anna dannanna an lan taqula al insu wal jinnu ala llahi kadiban. Gis nga ko, dafa woon nañ ne nit ak jinne ñemewut a fenal Yàlla. Ki ne Yàlla am na doom, wala ki ne Yàlla am na soxna, wala ki adressé Yàlla lu ne, Yàlla am na morom lu ne nga wax ko, mais mooy dural nga Yàlla, waxal nga Yàlla lu dul dëgg. Waxal Yàlla lu dul dëgg nag, ñàkk teggin sa digganteeg sa borom foofu la mën a yem. Nit ñi nag dañuy jaxase am teggin sa digganteeg sa morom ak am teggin sa digganteeg sa morom. Da ngay gis ko am teggin digganteem ak moromu nitam te ñàkk teggin digganteem ak boromam. Balaa ngay wormal nit da ngay wormal sa borom d'abord, ndax it Yàlla du morom, Yàlla créateur la. Islam moom fi ñuy nattee ak fa muy nattee moom du benn. Am teggin ci nit, ñàkk teggin ci kanam Yàlla. Ku gëm Yàlla du def loolu. Yàlla ngay njëkk a jox worma, jox ko cëram. Keneen koo gis nga considéré ko nit la, jox ko en tant que doomu aadama. Wala qad karramna bani aadam. Teral ko, teral nit ki, mais teral sa bopp. Islam loolu la ñu jàngal. Bu dee Yàlla nga toroxul Yàlla, toroxlul Yàlla, di toroxlul Yàlla, di toroxlul mbindeef mënul nekk. Su boobaa yaa ngi bokkale Yàlla ak mbindeef boobu. Ku ne da nga koy jox cër nag, jox nit cër, mais Yàlla moom wax dëgg Yàlla ñu toroxlu suñu digganteeg suñu borom. Moo tax jinne yi yéemu ne wa anna dananna an lan taqula al insu wal jinnu ala llahi kadiban. Moo suñu yaakaar ne nit ak jinne ñeme na ñuy dural Yàlla. Moo tax mu ni boo demee ci Razi ne iqraarun minhum bi annahum innama waqa'u fi tilka al jahalat bi sababi taqlid. Gis nga ko, réer gu njëkk gi avant alquran, jinne yi ne ñun ci lañ bokkoon parce que dañ doon toppandoo. Xam nga ku maanaam ku amul base iman da ngay maanaam da ngay toppandoo rek, lu jóg rek nga topp ci. Moo tax base dafa am importance. Base mabda li ñuy tuddee principe dafa am solo. Islam loolu lay njëkk a tabax ci nit ki. Soo amul principe lu jóg rek nga topp ci. Moo tax jinne yi ne comme que ñun amuñ woon principe, jàpp ne Yàlla am na doom, jàpp ne Yàlla am na soxna, loolu yépp li taxoon ñu gëm ko mooy dañ ko doon toppandoor rek. Ko woote rek, loo woote rek ñu wuy si la, parce que amoo base. Wa annahum innama taxallasu minha bil istidlal wal ihtijaj. Gis nga ko, ñu tekki wa annahu kaana rijalun min al insi yauduna bi rijalin min al jinni fa zaduhum rahaqan. Ay nit ci doom aadama ñoo daan dem ci ay jinne vraiment di làqatu ci ñoom. Nit ki nag boo tiitee bay làqatu ci moom dalay gën a tiital, bu la bëggee réeral réeral la. Léeg-léeg nit ñëw ci benn buxaaba, lam lay njëkk a def mooy daf lay njëkk a seetal. Bu la seetalee jël junney problème teg ko ci sa, xam nga daf la gën a tiital. Yow bi nga ñëwagut sax da ngaa am l'aise, mais bi nga ñëwee ba mu seetal la jël junney problème teg ko ci sa kanam, da ngaa gën a am problème. Li tax nag nga gën a am problème mooy moom daf la bëgg a jàpp, daf la bëgg a jàpp, def la comme client. Moom mooy jinne ji. Yow di jinne la jàpp, nangama la def nangam, nangama la def nangam, nangama la def nangam. Te bopp soo paree nag bu wan la ne la li koy faj ci man lay jógee, mooy jinne ji lay jàpp, mooy moom mooy jinne ji jàppal na la boppam. Su ko defee nga gën a tiit. Léeg-léeg nga dem ci nit mu seetal la, boo fa jógee mais dootoo nelaw, parce que avant ngay dem ci moom ci nga ëppoon jàmm, gannaaw boo fa jógee day jël junne problème teg ko ci sa kër kanam. Loolu mooy wa annahu kaana rijalun min al insi ya'uduna bi rijalin min al jinni fa zaduhum rahaqan. Gis nga ko, bu fekkee boo tiitee dem ci moom, moom nag au lieu que mu dindi ci yow tiit, mais daf lay gën a dolli noo gën a tiitee. Moo waral mu ne kunna nara anna lahum fadlan alayna, ñun dañoo gëmoon ne jinne yi ñu gën, loolu lañ jàppoon. Fa kaana baadu l insi yastaisu fi l qafaar bi baadi l jinni. Ñenn nit ñi bu ñu demaan ci àll bi, surtout xur yi, ci xur yi dafa am ñaan boo daan ñaan, ñaan bi yaa ngi koy adressé ci borom xur wi, ndax da nga naan xur wi jinne jee fi nekk. Dañu ne arab yi bu ñu wàccaan ci benn xur, da nga naan a'uusu bi sayyidi hadha al waadi min sharri sufahaai qawmihi. Mooy ñaan gi ngay ñaan, a'uusu bi sayyidi hadha al waadi Min sharri sufahaai qawmihi. Gis nga ko, su ko defee nga dal di fanaan, wàccee say bagage fanaan. Loolu mooy sa léemu. Kan nga bëgg mu aar la? Mooy borom xur wi. Borom xur wi mooy kuy jinne bi nga jàpp ne moom xur wi, moom ngay wax mu musal la. Ana Yàlla? Kon gëmatoo Yàlla, mais jinne nga gëm. Soo yeewoo, voilà, jàpp ne moom musal na la, nga dem sa yoon. Loolu taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa la ne amul dara lum la tere ne bul ko def te joxul la lu ko remplacer. Comme que boo ñëwaan ci xur, da ngay muslu ci jinne jëmam xur wi. Yonent bi ne ko demati ci dëkk, waxal ne a'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. Xam nga yow da nga ne a'uuzu bi sayyidi hadal waadi, maa ngi muslu ci sangu xur wi. Yonent bi ne a'uuzu bi kalimatillahi, gis nga ko, delloo la ci Yàlla. Kon gëmatoo jinne ji, mais ci Yàlla ngay laqatu. Moo tax lu mu la interdit ne la bul ko def, mais boo góorgóorloo di nga fekk leneen lu gën lim la jox, nga ànd ci ak tawhid, ànd ci ak sa l'islam, te doo ci am benn problème. Mais nag boo fekkee li la yonent bi jox da nga koo xeeb, comme ni ñu koy waxee, mais ku xeeb li yonent bi rek topp jinne yi, kenn mënu ci dara. Tax gis nga réew mi ndeysaan, ko wooti jinne gaañi topp la. Ñëpp ñëpp kenn gëmatul Yàlla, ñëpp ci jinne yi. Lu fi nit woote ju topp la, parce que amuñu principe, amuñu base. Lu fi nit woote rek na doon caaxaan ak lu mu mënta doon, ñëpp topp la, parce que amuñu principe, amuñu base. Pas-pasu nit ñi defaruñu ko. La bàyyi rek, bàyyi rek ngay tëñëx tëñëx yi. Loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam woote wut loolu, islam it woote wut loolu, alquran woote wut loolu. Loolu ñu ko woote mooy ñi bëgg a dund ci yow ñoo koy woote. Duñ la leeralal. Xam nga boo amee tawhid doon nit, duñ bëgg nga am tawhid. Ndax nag wax dëgg Yàlla looloo fi ne. Ku am tawhid rek doon nit, ku am tawhid rek ñor. Léegi nag comme que bëgguñ nga ñor, duñ la am loo tawhid. Looloo fi nekk mbokk yi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu alquran jàngaloon mbokk yi. Mu ngi noonu. Kon ñoom la ñu daan wax rek mooy a'uuzu bi sayyidi hadhal waadi, maa ngi làqatu ci sangu borom xur wi le. Nga ne xur wi benn kuyu jinnee ko moom, min sharri sufahaai qawmihi. Su ko defee tëdd fanaan ba bar set. Yonent bi ne déedéet, boo wàccati ci place nel a'uuzu bi kalimatillahi tamati min sharri ma xalaqa. Gën na ko gudd, mais boo yemee foofu baax na. Yonent bi ne doo fa am dara lu lay gaañ, dara du la fa lor. Te dañuy wax ne foo amut lu la fa lor, lu la fay jariñ ngay am, moo ëpp solo. Boo demee ci Ibnu Mas'ud, daf lay waxal ci Yàlla dafa digal yonent bi ne ko na nga dox rek ci doxal ak ñoom, jàngal leen alquran, di leen woo ci lislaam. Ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne gis ne jinne ya, dafa gis jinne yi, jinne yi gis ko. Boo demee ci Amir Shaabi daf ne laaj na ku ñuy tuddee Alqamata, ndax moom dafa teew ay jataay yu bari moo yonent bi keroog bi jinne yi di toog di déglu alquran daf ko fa fekkoon. Mu ne ko est-ce que yonent bi dafa jàkkaarloog jinne yi? Mu ne ko déedéet. Walakinna kunna maa rasulillahi alayhi salatu wasalaam daata laylatin, mos nañuy nekk ak moom benn guddi, toogoom yàgg yonent bi disparaître, gisatuñu ko ñun. Ñun ñëpp ñu jaxle, dugg ci xur yi di ko wër fu nekk, gisuñu ko. Na toog ba mu yàgg yonent bi ñëw, ñu ne ko mais ñun dañoo jaaxle. Mu ngi mel ni président bu rëcc ay garde corps am rek, duñ nelaw. Président bu réer palais, yonent bi kenn gisatu ko ci guddi gi. Nee na gaa yi ñu ne ñu jaaxle, fa bitna bi shari laylatin baata biha qawmun, noonu la ko waxee. Guddi gi gën a métti ci sunu guddi, sunu dund, mooy guddi gi ñu dundeek yonent bi mu disparaître. Nana bi bar sete yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di ñëw bàyyee ko côté Hira, xarul Hira, mu ngi ci Makka. Ñu ne ko yaa rasulallahi faqat naaka wa talab naaka fa lam najidka. Gis nga ko, dañoo toog nga disparaître, ñu lay wër fu nekk, ñu fay dugg, gisuñu la. Fa bitna bi shari laylatin baate biha qawmun, guddi gi gën a métti ci sunu dund mooy guddi gi ñu dundeek yow nga disparaître. Yonent bi ne leen atani daa'iyal jinni, dama toogam yàgg jinne yi invité ma. Fa dahabtu maahu, ma ànd ak ki ma joxoon carte invitation bi. Bi ma demee fa qara'tu alayhim alquran, ma dem di leen jàngal alquran. Kon jinne yi dañ ko demandé pour mu ñëw Jàngal leen alquran. Ñu yónni ndaw. Ñoom nag gisuñ ndaw li, mais yonent bi gis na ndaw li. Yonent bi jóg ànd ak ndawul jinne li pour dem jàngal leen alquran. Dal di ne kaay leen ñu dem. Nee na bi yonent bi ànd ak ñoom ñu dem ba mu yàgg, ñu gis jinne yeeg seen tànk yeeg ak seen safara siñ taaloon. Nee na ñu dal di laaj yonent bi sërica, ne ko danga ñuy jox sërica. Yonent bi ne leen lakum kulla asmin dukira ismullahi alayhi. Mboolem rab bu ñu mos a rendi te bañ koy rendi ñu wax ci bismillahi, yaxam ya yéen jinne yi mooy seen dund. Nu ko yaqa'u fi aydikum aw farama yakunu lahman ak ban wa kullu ba'aratin alafun li dawabikum. Gëléem yi bu ñuy dem, nefere yi gëléem, nefere yi gëléem moom la jinne di dundee. Moo tax yonent bi ne bu ngeen demati ci àll bi ba dem duus, bu leen ko nettoyoo. Nefere yi gëléem, neefere yi nag, neefere yi xar, yax bu ne ca àll ba. Bu dee ci suñ jamono ji, daggitu we, daggitu we yooyu la jinne yi di dundee. Moo tax boo daggee we da nga koy sànni, boo watoo sa karaw da nga koy gasul, parce que yooyu la jinne yi di dundee. Te ku teg ci bërëb bu jinne yi di dundee, bu ñu fa ñëwee yaa leen fa indi. Islam dafa bëgg set. Jinne lu salte rek, lu tilim rek lay dundee. Jigéen bu gisee baax na def attention. Bari na jigéen ju jinne yi topp, mais dafa amut sago rek. Jamono bu gisee baax rek la wut boppam. Léeg-léeg jigéen na la damaa am, damaa am, damaa am, damaa am faru jinne. Faru jinne bu boo ko amee yaa mel nu tax jinne yi topp la. Mais boo dee sangu farata, di saxoo njàpp, di julli, mais kooku jinne seytaane amul ci yow affaire. Kon boo nee dama am faru rab rek, xoolal sa bopp. Ndax it ku tàq lu jinne bëgg, jinne yi topp la. Te jinne ji lay topp nag du doon jinne ju gëm alquran. Jinne yéeféer ñoom la ñuy tuddee seytaan, ñoo lay topp. Kon kum neex nga ne danaa mucc ci jinne, kum neex mucc ci jinne. Jamono biñ fi toogee ñoo naan jinne yaa ngi fàdd xale yi jigéen yi fii, ñoo naan jinne Maymuna ak fii la xayri jaar. Nanaa leen ku sàggan dongo li jinne Maymuna, kum neex jinne Maymuna du mën ci yow dara. Comportement yi lay alquran jox, yonent bi jox ko, soo ko amee. Imaginez jinne yi jàng alquran, alquran jommal leen. Yow ngay jàng alquran, jinne di la fàdd, fan la am? Mais amul fen. Kon yooyu il faut ñu jàpp ne yonent bi lu mu ñu interdit jox nañu lu ko gën. Yow nag xëy na yow yaa xam. Moo tax yonent bi ne fala tastanju biha fa innaha taamu ixwanikumul jinna. Yax ci àll bi, neferey gëléem, neferey nag, boo gisee baax setal, toppatoo ko, fóotal ba mu set. Boo ko jëlee gasal sul, teg ko place yu normal, jinne du fa jege. Say we da nga koy dagg, sa karaw yi poqotaan da nga koy wat, mboolem fu karaw nekk ci yow da nga koy dagg. Jullit dafay set. Bokk na ci fitra la ko alquran tudde minal fitrati, mooy lan? Taqlimul azafir, ngay dagg say we ba mu set wecc, parce que saleté boobu di ci làqatu jinne yi dañ koy lekk. Moo tax ñu ne say we bu salte baaxul, danga koy nettoyer. Nettoyer nag amu ci njëriñ. Islam moom daf na daggal, daggal mu set, du am fu salte nekk. Say karawu naq da nga koy wat, say karawu poqataan da nga koy wat, di ko parfum. Su ko defee da ngay set. Waxuma la dara, neex gi ngay neex nit ñi moom noonu la jinne yi dawee. Mais imaginel tey bu fekkee doo wat sa karawu naq, dañuy jàngale mbokk yi, doo wat sa karawu poqataan mu ñaq nga salte, nit koo jege mu daw. Boo demee nag ba nit ñi sore jegeetuñ la, jinne yi rek nag ñoo lay fréquenté. Ji nga parfum, sango ba set, laal parfum. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku civilisé woon la, yaa Sharif. Yonent yow foo ko fekk mu ngi yore soccu. Gis nga boo lekkee lekk yi jaar ci sa diggante bëñ yu salte yooyu, moom la jinne yi dundee. Kon soccu, yonent bi balaam daan julli daan na jël soccu bi soccu ba bëñ yi weex tar, mu doog a jàpp teg ci. Waaye lekk yàpp mu des ci say jën, mu naa mu des ci say bëñ, sa gémmiñ gi xeeñ gi muy xeeñ ba nit ñi di la daw, bu la ñëpp dawee rek jinne yi fréquenté la. Te julli da ngay soccu, ngay watu, del laal parfum, sa karawu naq dee ko wat, del sa karawu poqataan, bul bàyyi dara lu bokkul ci yow. Menal fitra la ko alxuraan tuddee. Su ko defee jinne yi dañ lay sori, nit ñi nag dañ lay bëgg yow. Ku set rek nit ñi bëgg la, ku xeeñ lu neex nit ñi bëgg la, mais ku salte doo jege kenn. Ku dem nag ba milieu boo toog nit ñi daw la, boo yàggee jinne yi lay wër, nga naan nit ñi dañ maa bañ ak fekk na yaa mel nu tax nit ñi duñ la bëgg, yaa mel noo xam ne nit ñi duñ la bëgg. Dafa am, Cherif, benn histoire bu mos a am.
Ci Omar ibnul Xattaab moo àttee benn waaye boo xam ne day xuloo ak soxnaam rek guddeeg bëccëg, du ñu juboo. Ay naan couple boo xam ne du ñu juboo, xuloo rek, xuloo rek, xuloo rek, xuloo rek, xuloo rek. Ñu ñëw ci Omar ibnul Xattaab pour mu àtte leen, deuxième xalifa yonent bi. Soxna si ndeysaan ku set la, toilette tout set wecc, wax dëgg Yàlla. Mais waa ji dafa mel ni man, bàyyi sikkim ba kenn xamut lu muy niru, du ko peñe. Waa ji bu ree nga bëgg a daw, lam añee woon barki démb lépp a ngi ci diggante bañ yi, kenn xamut lu waa ji niru. Mu ñëw, Omar ne soxna si demal, boo julee 5 heures nga ñëw. Libéré soxna si, soxna si dem. Omar ne waa ji dugal ci douche bi nga sangu. Waa ji sangu ba set, mu ne ko defarul. Waa ji defaru, nettoyé ba ñi rajeunir, dal di toog. Soxna si ñëw, Omar ne ko ànd leen ngeen ñibbi. Ñu ànd dem, coow amut, wax amut. Ndekete comportement waa ji moo tax ndaw si mënu koy accepter. Dafa am lu ne ci sëy, kenn mënu ko régler. Dafa am coow li ne ci biir kër gi, kenn mënu ko régler. Yaa si maanaam léegi yaa Cherif, moo xam ci côté góor gi la, moo xam côté jigéen ji la. Li ñuy tuddee xayat yi, xayat yi baaxul, xayat yi, xayat yi baaxul ci jigéen, xayat yi baaxul ci góor. Boo dee góor, boo xayadee yaag sa soxna du ngeen juboo. Boo dee jigéen it, boo xayadee man doo ma jege. Kon yooyu yëpp nga xam ne nag bu la nit ñi dawee seytaane jege la, yooyu moom la ñu lislaam jàngal mbokk yi. Kon comportement yooyu la ku ko mel, jinne seytaane moo lay songu. Waaye ku tënku ci li yonent bi jàngale ak comportement l'islam, defe naa ne da ngay dégg ñu naan jinne rek, mais yooyu yëpp du la ci fekk. Yal nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp ci barke Alquran. Suratu jinne ngi noonu, dinañ ci ñëw gën koy yaatal incha Allah ci kanam tuuti. Dinañu ubbi antenne bi. Cherif Cheikh Ahmad Tidiane Cherif Diop moo nekkoon ci technique bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أحصى وعدهم عدها. الله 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 حي واحد أحد. الله لا بدء ولا أمد. الله رب قائم صمد. الله لم يولد ولا يلد. الله حي واحد أحد. الله لا بدء ولا أمد. الله رب قائم صمد. الله لم يولد ولا يلد. الله لا خلق يعادله. الله لا إنس يجادله. الله لا جن يقاوله. الله لا شيء يماثله. الله لا خلق يعادله. الله لا إنس يجادله. الله لا جن
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
RFM,
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Bonjour à tous. Il est 16h sur la radio Futurs Médias. Les brèves à la présentation, Mohamed Ali Mouba. Tous les citoyens doivent être égaux devant la loi. C'est la déclaration du ministre, c'est le sentiment du ministre de la Justice, Aminata Touré. Le garde des Sceaux promet des enquêtes indépendantes dans le cadre des audits.
Les populations de Kédougou préoccupées par la question des semences. Déclaration du préfet de la région, Habib Léon Ndiaye. Après les précipitations de ces derniers jours, le préfet a entamé une tournée pour s'enquérir de la situation. Un rendez-vous, conférence de presse de l'ancien président du Sénégal, Maître Abdoulaye Wade, fera face aux journalistes à 17h. Football, rencontre amicale internationale Maroc-Sénégal en phase préliminaire du Mondial 2014 au Brésil. Le Sénégal reçoit le 2 juin le Libéria à Dakar. Le 9 juin prochain, notre pays fera face à l'Ouganda à Kampala. Asalaamaaleykum mbokk yi, benn conférence de presse tey jii bu 5 heures jotee, Maître Abdoulaye Wade dina jàkkaarloo ak journalistes yi ngir addu ci ay questions yu bëri ci wàllu actualité. Citoyens yëpp dañoo war a yem ci yoon. Loolu nag ku ko wax mooy ministre de la Justice Aminata Touré. Nee na tamit dina def lépp ngir enquête yi nekk enquête yu indépendante ci wàllu audit yi. Ñu continuer toujours ci brève yi ci wàllu rencontre amicale boo xamante ni Maroc ak Sénégal dañuy laale ci tey jii. Sénégal ak Maroc dañuy jouer ci wàllu phase éliminatoire yi mondial 2014. Sénégal dina jouer tamit 2 juin bi di ñëw ak Libéria ca Dakar. 9 juin dina jouer ak Ouganda ca Kampala. Ñu gërëm leen, sant leen. Bu 5 heures jotee, yeneen xibaar fii ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, gannaaw bu ñu tënkee xabaar yi ba noppi, dañuy dellusiwaat ci sunu ñaareelu xaaj ci 33 841 00 26, 88 628 14 14. Sunu xarit Baye Niass bi tey ñu ngi koy ziar. Wax dëgg Yàlla, mu ngi ñuy dollil ci li ñu doon wax léegi, wax boo xam ne Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass moo ko daan wax ci la xayra fi muxaalatati ahlil jidwaali wal awfaaqi fi xaqi awaami la siyama assaharatu wal kahana. Gis nga ko, Baye Niass nee na laa xayra ne amul yiw, yiw nekkul ci. Ci lan la yiw nekkul? Mu ne fi muxaalatati ahlil jidwaali, ci toog ak nitu xaatimkat yi, xaatimkat yi, wal awfaaqi ak bindkat yi xaatam yeeg, fi xaqi awaami, nee na la siyama assaharatu wal kahana, rawatina toog ak njabarkat yeeg tëruñu tariyaax yeeg. Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass borom tawhid la, kenn weddiwut loolu, nekk nitu Yàlla ku am alquran. Wax dëgg Yàlla, muy nitu Yàlla yëpp, ñoom ñëpp, kenn ku ne li yonent bi gàññ ñoom dañ koy ŋàññ, lu yonent bi tere dañ koy tere, lu yonent bi deful duñ ko def. Mais seytaane nag mooy ñëw léegi jaxasoo. Da ngay gis ku toog teg alquran ne la man jàng naa alquran, mu ngi nii, waaye man lii laa gëm, ngir nax ci jullit ñi ak xëcc leen ci. Su ko defee yooyu yëpp yàq sa pas-pas la, yàq sa alal, lëndëmal sa àdduna. Soo amee tawhid, sa àdduna day neex, sa àdduna day féex, da ngay féex. Li ñuy tuddee aisé nekkul ci ay milliardaire, aisé mu ngi ci nga am tawhid, da ngay aisé, dara du la yëm ci àdduna. Kon loolu yëpp wax dëgg Yàlla ñoom jàngal nañ ñu ko, yàlla nañu Yàlla tas ci seen barke ñoom ñëpp. Defe naa Sakina mu ngi woote. Soxna si, na nga def? Allo? Voilà, kon dafa mel ni dafa woote noonu rek, mais dafa dem. Kon laa xayra fi muxaalatati ahlil jidwaali wal awfaaqi fi xaqi awaami la siyama assaharatu wal kahana. Allo, salaamu aleykum.
Aleykum salaam.
Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Dafa am lu ma doon laaj.
Yow yaay kan?
Xaadim Diop laa tudd.
Xaadim Diop, waaw.
Ndax ab jullit sañ naa ñaanal chrétien bu faatu?
Ak ban?
Waaw, boobu dama doon laaj, dafa mel ni dama cee am lu ma ci gisoon jullit yi di ñaanal ay chrétien yu faatu, moom may laaj ba xam jullit sañ naa.
Ndax war nañ ko def wala waruñu ko def? Wala ndax war nañ ko def wala waruñu ko def?
Waaw, loolu la may leer waaw.
D'accord, defe naa boobu rek la woon. Xëy na ñaan gi yaa ngi koy ñaanal ci suy dund, ci nga koy sañu ñaanal, waaye su génnee àdduna it ñu bàyyi ko boromam te rafet njort ci moom. Jullit du ñaaw njort ci même ku dul jullit, wala moo am ci moom yeneen xalaat pour safaraak mbugalum Yàlla. Yàlla moom yërmandeem fu nekk la yegg. Suy dund sañ nga koy ñaanal Yàlla génnee ko ci lam nekk, indi ko ci li nga nekk boo jàppee ne moo gën. Su génnee àdduna nga bàyyee koog Yàlla te mandu nag te rafet njort itam nag ci moom. Xit yërmande Yàlla fu nekk yegg na fa. Defe naa loolu daal c'est Xaadim moom rek lañ ci am luñ ciy wax, parce que Yàlla moom moom jàmm ñi, wax dëgg Yàlla.
Allo.
Yàlla nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu sant Yàlla.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Man Njaga Kan laa tudd.
Njaga Kan, waaw.
Maa ngi dëkk usine Bentali.
Waaw.
Mooy fàttaliku mos nga ñëw sunu kër. En face marché Mbabas que ñoom Sofi Kan.
Kër ñoom Sofi Kan ci bi way juram génne àdduna.
Merci, kooku sama papa.
Wax nga dëgg, sama papa la, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin amiin yaa rabbal aalamiin.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay
Te tase woon nañu fële parcelle. Que ñoom jaaji soose.
Waaw, voilà.
Voilà, waaw.
Jaay ji soose sama sët la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ok.
Ñu ngi ziar bu baax nag.
Ñu ngi dellu ziar.
Waaw, ñu ngi bëggee waxtaan bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Duñ ko tardé mukk, wax dëgg Yàlla. Tardé mukk parce que ñu ngi si jàng lu bari.
Macha Allah, alhamdulilah.
Waaw, dëgg Yàlla, macha Allah, ñun dañ lay ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla wér.
Amin amin, ñun ñëpp kay, ñun ñëpp.
Waaw, Yàlla bàyyi la fii ba ci kanam.
Amin amin, ñun ñëpp.
Xam nga nit ñu am importance ci société bi. Yàlla daf leen fi war a bàyyi ba ci kanam ak kanam. Waaw, ndax gaa ñi di jariñu saa su ne.
Yal nañu fi Yàlla bàyyi ñun ñëpp.
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf Faye.
Léegi dafa amoon benn laaj bu ma bëggoon laaj. Ci biir semaine bi damay seetaan télévision. Ma dégg kenn kuy wax ci waxu petaaw. Ma bëggoon daal nga ñëwaat ci tuuti.
D'accord.
Wax ñu lan la Yàlla wax ci loolu.
Jërëjëf.
Parce que damay dégg moom muy naan dafa dogu ci petaaw yooyu ci laa ilaha illallah. Mu jaaxal ma trop.
Waaw, parce que xam nga sëñ bi, mbir soo ci nekkee te mënoo mbir, boo yeboo bàyyi ko. Ku ne ci mbir te mënoo mbir, soo yeboo bàyyi ko. Comme que ay jullit lay jëflanteel, te jullit ñi laa ilaha illallah lañ gëm.
Dama naan la damaa dugg ci petaaw yi, xam nga mu ngi jaxase petaaw ak laa ilaha illallah pour mun la xëcc yow.
Wallaahi. Dëgg la.
Yonent bi daf ne man ata arafan aw kahanan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam.
Képp ku dem ci petawkat wala seetkat ak façon bu muy seetee, lam la wax nga gëm ko, yonent bi nee na yónnee nga li Yàlla wàcce woon ci man, nekkatoo ab jullit. Waaw, kon kay c'est simple sëñ bi, ba baaxul.
Wallaahi wallaahi. Sant nañ Yàlla. Wallaahi baax.
Araf ak kahana, araf moo naan la moom mën nay xam par exemple fi ma nekk nii ci studio bi, mu naan la boo demee Taïb Socé mu ngay naan ataaya, Taïb Socé nii la mel, Taïb Socé jamono ji ñu toll mu ngi place sangam.
Dëgg la.
Keneen ki nag daf naan la sa avenir bu ëllëgee nee ngay mel, moom la la petaaw yi wax rek.
Dëgg la.
Xam nga petaaw boo ko sànnee, boo sànnee ñaari petaaw, mais il faut benn rëcc daw, il faut ñaari teglante.
Wallaahi.
Te nag li nit ñi dund lañ lay wax.
Dëgg la.
Su ma sànnee petaaw bi mu rëcc jaar ne, ma ne la yaa ngi ci aw yoon.
Wallaahi.
Ma ne ku nekkul ci yoon, koo gis yaa ngi waaj a dem.
Wallaahi dëgg la. Yaa ngi waaj a dem wallaahi.
Léeg-léeg ma sànni ne la di nga am leem-leem. Ñun ay yére la ñuy sol di jote ay lettre.
Wallaahi.
Kon li nit ñi dund lañ lay wax. Yonent bi nee na buñ la seetalee, buñ ci waxee benn dëgg, dugal nañ ci téeméeri fen. Yonent bi def ne téeméeri fen bu benn dëgg am la.
Dëgg la.
Noonu la ñu ko yonent bi jàngalee. Kon daganut way cheikh bi, donte dafa gën a bari, bu ko ñëpp di defi taxul mu baax.
Jërëjëf. Kontaan nañ, jërëjëf.
Waaw, loolu mooy li ci nekk.
Jërëjëf, yal na Yàlla sàmm xam-xam.
Jërëjëf cheikh bi, jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah maa ngi ñaan nag tuut ndax mun na am sa numéro bi sax.
Waaw, xam naa boo téyee rek Cherif dina la ko jox. Waaw, Cherif dina la ko jox. Jërëjëf, jërëjëf. Mu nga kon yooyu yëpp gis nga ko, dafa nekk phénomène yoo xam ne dafa fees del ci suñu société bi, ñun ñëpp ñoo koy dund. Man ata arafan, yonent bi wax na ko, ku ñëw ci ñooñu fa saddaqahu bi ma yaqulu, mu wax la nga gëm. Mënoo gëm ñaar, mënoo gëm araf gëm sayduna Muhammad. Moo tax mu ne faqad kazzaba bi ma unzila ala Muhammadin. Ku leen gëm rek weddi nga islam bi Yàlla wàcce woon ci yonent bi. Ndax gëm leen gëm l'islam mënul ñàkk, mënul nekk. Islam kenn du ko njar, kenn du ko njar. Da nga koy gëm moom kenn wala nga seet leneen, mais boo ko jaxasee rek moom day seexlu, moom dafa set, dafa seexlu. Allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Oustaz.
Waaw cheikh bi,
Waaw, ñu ngi ziar de.
ñu ngi leen di dellu ziar.
Yàgg na la déglu moom, alhamdulilahi rabbil alamin, yàgg naa si leen. Numéro laa soxla woon.
Ah, téye ko, Cherif dina la ko jox cheikh bi.
Waaw, d'accord.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. Kon yooyu yëpp mooy li ci nekk, wax dëgg Yàlla. Gis nga ko, moom la cheikhul islam di wax ci laa xayra fii mu jalasatihim, laa xayra fii mu xalatatihim. Nee na jaxasoog ñoom doo ci jëlee aw yiw. Moo xam asaharatu wal kahana, surtout ñooy def loolu, njabarkat yeeg seetkat yeeg ñoo ñëpp. Nee na jaxasoog ñoom daal amul lu baax newu ci. Moom El Hadji Ibrahima Niass, wax dëgg Yàlla, jaxasoog ñoom aw yiw newu ci. Mooy li ma la waxoon léegi ne la soo toogee ak ñoom ñu jël téeméeri problème teg ko ci sa kanam. Voilà, su ko defee dañ lay yokkal problème, mais duñ la teggil say problème. Gisoo kenn ku ci dem ku naan la samay problème dafa wàññeeku, amul. Allo, salaamu aleykum.
Asalaamaaleykum oustaz Taib Socé.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw kay cheikh bi, ñu ngi dellu ziar.
Ñu ngi ziar bu baax. Ah, ñu man nag fidèle auditrice bu TFM la, bu RFM la.
Waaw.
Damay suivre sa émission bu baax a baax ndax dama si jàngat lu bëree bëri. Comme ni nga ko waxee rek, àdduna moom ñaari yoon la rek. Boo ci jël rek xam ne Yàlla na la si jàppale. Yal na Yàlla teg ci yoon bu gën a baax.
Amin, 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 amin,
Te ñoo lay ñaan Yàlla yaa nga yàgg su kanam sunu kanam, ndax yaa ngi jàngal lu bëri bëri si àdduna.
amin. Ñun ñëpp kay.
Maa ngi suivre léegi sa émission ci affaire jinne bi.
Waaw.
Jàngat naa ci lu bare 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 nag. Waaw, léegi dama am benn laaj ma doon laaj rek. Comme nee nga jinne bëggul ko tilim. Nit ki war nga foo toll di set. Bu ko defee jinne lay sori. Man dama gis am na ñoo xam ne dañuy set fi toll di jaamu suñu borom bi. Suñu gis foo ngi daal ñu ngi propre daal. Waaye dafa am loo xam ne ci koo xam dafa nekk si ñoom. Maanaam ay nitu ay lañu daal, dañuy tàng diine. Ñu si bee dañ naan dañu ànd ak rab.
Dañuy
Ndax bu ñu bëgg jàmm, fu jàmm am bëgguñu ko. Foo leen gis ñu ngi ut histoire am rek fa la ñuy nekk. Te Yàlla dañuy tooñ. Dañuy bari ay daal, dañuy bari xadar. Ma bëggoon xam nag loolu ba xam ndax li ñu wax naan ay rab la am wala ay jinne ko topp.
Ah, mais est-ce que ki def loolu ay jinne la? Parce que jikko itam di nga dem ba ñu yaakaar ne boroom dafa dof.
Dëgg la.
Kooku jikko ji la ñuy faj rek, mais du question rab.
Dëgg la. Dëgg la.
Jikko jee baaxul.
Jikko jee baaxul.
Parce que bu fekkoon ni muñ critères yi Yàlla wax ne jullit dafa war a ne ci moom. Loolu nag lu ñuy riyaada la, force la, dañuy xeex ak moom, dañu koy combattant.
Dañ koy entraîner, maanaam dañ koy entraîner laa bëgg a wax. Waaw, gaaw a mer ak xadar ak yooyu yëpp dañ koy entraîner. Yooyu ci jikko ji la, mais jotewul ak du jinne du dara, mais jikko ji la. Borom daf koy entraîner. Di muñ, moo tax islam teg muñ. Waaw, yonent bi ne as-sabru inda satmatil ula, foofu itam mun nañ ci indi thème bu yaatu yaatu yaatu. Ci façon luy defar comportement yooyu. Mais yooyu mënuñ ko traduire ne borom dafa yore rab wala dafa yor loolu, il faut ñu ci tey daal.
Dëgg la.
Waaw, loolu la, loolu la.
Moo tax xamee naa laajte.
Non, loolu la kay soxna loolu la, loolu la, loolu kooku xol bi rek la ñuy defaraat.
loo ma ci La ñuy defaraat.
Waaw.
Soobee Yàlla, yal na ko Yàlla jàppale.
Incha Allah, incha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, man tam benn affaire laa bëggoon. Seen kaset seede bi ngeen teg ni, xaw ma Umu Kalsoom la xaw ma.
Mooy Umu Mooy Umu Kaltum Sénégal la xanaa.
bu ma neex la. Xaw ma nu may def na ba am ko, parce que chaque vendredi sama oto alxuraan laay bëgg.
Umu Kalsum dañ koy tuddee kawkabu sharq, man kii dama koy tuddee kawkabu xarb. Binta Thiam la tudd, Adja Binta Thiam.
Binta Thiam.
Waaw kay.
Dafa am CDM sur le marché.
Waaye defe naa ko de, normalement yaakaar naa lool de.
Waaw, baax na, kon dinaa ci gëstu ba xam.
Moom mooy kawkabul xarbi ah.
Woy bi ni neex na lool.
Waaw kay, voilà, incha Allah. Waaw, xam nga Yàlla rek lay woy ak yonent bi, wax dëgg Yàlla.
Soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si, jërëjëf, merci, alhamdulilah, jërëjëf. Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu ngi jégalu, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baal ñëpp ak te di balu ñëpp itam ak waxtu yu ma ñu dab. Dinañu continuer sooratul jinni incha Allah. Cherif Cheikh Ahmad Tidiane Diop moo nekkoon ci technique bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Publicité sur RFM.
Ñun waa Orange ñu ngi ànd ak yéen ci pèlerinage marial bu Popenguine ci yoon bi xool leen.